Allahu sëñ Ñang mile ànd ak sëñ Moutar Si.
Moussa Ciss.
Moussa Ciss ak sëñ Mansoor. Maa ngi leen di rafetlu seen taxawaay bu baax ak seen tànk yii, ndax lii day wane ne ñun lépp ñoo ko bokk. Ñoom nag ni ñu fi ñëwee, madame Sarr moo ànd ak ay policier ñëw taxaw fee ca tali ba, yebal policier yi ñu ñëw génnee samay xale ci biir kër.
Madame Sarr boobu fu mu jógee?
Madame Sarr bu Préfecture bu Géejawaay la bàyyeekoo.
Ñan ñoo ko yebal?
Préfecture bu Géejawaay la bàyyeekoo. Dem naa ba bureau ñu toog. Dem naa ba foofa ñu toog maa ngi moom.
Léegi lu mu la wax ne moo tax ñoom ñu jëlee xale yi sa kër?
Nee na li mu wax, nee na mooy xale yi dañ leen a jël ndax mën nañu génn ci mbedd mi xaar jël fa feebar bi, wàll ko, tasaare ko, wala ñoom ñu wàll leen ko. Waaye li ñu def ak li ñu wax dafa safaanoo, du benn. Ndax dañoo jël xale yi yóbbu leen, jël leen ñi boole leen ak yeneen ñaari daara ca santar sëf gàdd bale ca kaas ba foofa ca Cambérène, foofa lañ leen yóbbu woon. Ñetti daara lañ leen boole ak xale yooyu yëpp dañ leen boole benn groupement, ñu fa lañ bokk nekk.
Ma laaj la, man damaa gis ne bu ñu mësaan jël daara sax, dañ naan dañ koy quarantaine 14 jours, ndax ñoom def na leen quarantaine 14 jours?
Benn fan, alxames ci 10 heures lañ leen jëlee fii, xaajuma ci 7 heures ñu yóbbu leen delloo ji leen dëkk ba. Kon mën ngaa wax ne matul sax benn suur.
24 heures kon.
Léegi waa dëkk ba lu ñu wax, lu ñu la wax waa dëkk ba?
Waa dëkk ba bañ demee lañ leen wax mooy gis ngeen xale yi xamuñu luñ sol, xamuñu dàll liñ kii, seen boisson yi, seen complet yi ñu sol ñoo leen ko jëndal.
Waa léegi ñoom saagu xale yi ma gis nii, saak yi ma gis nii.
Saa yooyu xale ya.
Léegi yow nooy def ba xale jot ci saak yi?
Saa yooyu de xale ya ko moom yëpp.
Parce que saak yi ma gis ñëpp xale yi mu lu tax ñoom waajaluñu xale yi kenn ku nekk gàddu saagam, lu tax loolu?
Ñoom dañoo dem ne xale yi dañ leen a toroxal, xamuñu lu ñu sol, xamuñu dàll, xamuñu yére yu ñu sol. Seen saag yaa ngi nii nga wane ko léegi, saag yaa ngi nii fees dell ak yére, kenn ku nekk weddi gis bokkul ci.
Ah, doy na waar.
Kenn ku nekk sa saag mu ngi fees.
Dàll yi sax tamit soluñu ko.
Dàll yi soluñ ko, nangu ji sol dara ndig bëgg wane ne sëñ daara toroxal.
Ñoom ñoo leen solal Dàll yeeg yooyu.
Waaw, ñoom ñoo dem jënd daal solal leen, jënd leen kenn ku ne ñu jënd la benn tiset bu 750 yi solal leen ko. Bañ demee ne gis nga waaw ñun liñ sol li ñoo leen ko solal. Xamuñu sax luñ sol, xamuñu dàll yuñ sol, te seen saag yaa ngi nii wane nga ko léegi.
Ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Kon kii ne kii ngeen di gis ni kon mooy Moustapha Touré, borom daara ji, moom la ñu fekk ci daaraam.
Loolu daal moom
Kenn la ci ñeenti daara yi.
Te Kenn la ci ñeenti daara yu jële fii Géejawaay, daa di jël rek yóbbaale nañ sax ay ñaari doomam yóbbu ba Saalum. Xaw ma doom yi fu ñu mujjee, xëy na ñu ngi ci ay mbokkam yi foofu, mais moom mu ngi fii demagul ba léegi. Bañ demee nag wax nañu waa dëkk bi nii moom toppatoowul xale yi, mais boo ñëwee fii nga gis saagu xale yii nii, saak yëpp saak yu bees la, kenn yóbbaale wu ko, ñu bàyyi ko fi. Man loolu mooy sama problème fu mu ne nii, yëpp ay saak la yoo xamante ne waroon nañu mën a wax ne bu dee dañoo bëgg rafet rek, waroon nañu mën a wax xale ñu waajal seen bopp, ku nekk sol dàllam, ku nekk jël saagam, loolu moo gën a rafet. Waaw,